Li yàq daa bari. Kon sëñ Sam, yaakaar naa ci baat boobu ñu nekk rek, nga xam ne mooy moom lañ tudde jotaay bii te war koo waxtaane, muy pas-pas moom yi lañ ci indil.
Jërëjëf sëñ Babacar, kàddu yi rafet na, macha Allah, ni ko ni sëñ Ahmad Ndiaye ñëwee, sëñ Moustapha Saliou Diouf dikk ci ak ni nga ko feddalee. Pas-pas nag, man sama gis-gis mooy ñëpp a ko am. Waaye ndax pas-pas bu baax ak bu bon, foofu la mbir mi nekk. Nit ki lépp lu mu fas yéene def rek, loolu pas-pas la. Li mu fas yéene, fas ko yéene battre combat boobu, loolu pas-pas la. Waaye nag pas-pas bu baax bi sunu mag ñi ànde woon ak Sëriñ Tuubaa, ca boole woon ci himma bu mat sëkk, boobu moo jara waxtaane, wax ko ndaw ñi pour ñu roy ko. Pas-pas boobu nag, fii sëñ Moustapha Saliou daanee la rek, mooy dara gënu ci fàttali mag ñi ne nu ànde woon ak Sëriñ Tuubaa, ñu fàttali ko ndaw ñi, ndax ndaw ñi tamit bari na ngelaw lu leen di yóbbaale loo xam ne xëy na ñàkkoon a xam ne xewoon démb moo ko waral. Ca Sëriñ Tuubaa nattukaay la boo xam ne du fees. Sëriñ Tuubaa nattukaay la boo xam ne du fees. Ku nekk ak na nga koy natte, ak koog ba nga ci yor di ko natt, ak fa nga koy tollale. Ndax wax na ne moom Sëriñ Tuubaa ci boppam wax na ne fu ma nit toll fa laa lay toll. Bu fekkee ne gëm nga ne sëñ bi mën na laa yoral sa mbir yépp, foofu nga ko toll. Maanaam sa àddina ak sa àllaaxira lépp mën a jag, foofu la la sëñ bi toll. Waaye nag bu fekkee da nga koo jox sa lii, téye sa lii, la nga ko jox dana ko sàmm ba mu ñoŋ, waaye la nga téye tamit da koy bàyyi ak yow. Kon bokk na ci himma ak pas-pas nga gën a gëm ne nag sëriñ bi nu àndal moom, sunu borom am na lu mu ko taw féexale loo xam ne li nit di sàkku ci àddina ak ci àllaaxira lépp, maanaam mi ngi ci loxoom. Malaka ni dunya wa uxra. Kon lépp moom mi ngi ci loxoom. Te lu mu bind la, lu am la, li ñuy sàkku ci njëriñ àddina ak àllaaxira lépp mi ngi ci loxoom. Ñun nag sunu maam ñi ñun nu jàngale woon pas-pas. Bokk na ci dañoo wax ne da ngeen di gëm ca gëmm, boole roy gëm ca gëmm, boole roy ak romb.
Sarti gëm sax de xanaa moom xay bu da caa bokk.
Ok, waa jeex na. Boole roy ak romb, daal di cay teg ne ndax Bàmba ji coow la ak coono. Yaakaar naa ku xool jamono ji fi mu toll xam ne coow la coono, coono coow la coono bi moom yéen a ngi koy gis. Coow li mooy ñi nga wax léegi ci réseaux sociaux yi ñuy dëkk di yàq pas-pas yi. Maanaam coono bi mooy kenn mënut a jariñ Sëriñ Tuubaa te sonnoo. Gëm ci gëmm mooy li nga maîtriser, xam ko, xam saayir sa, xam baatin ba, loola mën nga caa wax lépp. Waaye li nga xam ne nag saayir si kese nga jortu ci loola, waaye xamoo baatin ba, te Sëriñ Tuubaa Yàlla da ko may saayir, may ko baatin. Bokk na ci rek Sëriñ Mor Seck Rijaal mii sama bunt ci moom Sëriñ Tuubaa. Maanaam bi muy waxtaan ak Sëriñ Tuubaa ci jotaayam bu mujj boobu ngay dégg mu amoon ko ak Sëriñ Tuubaa, ca ñëw ci téere Sëriñ Alaaji Mbàkke bi, te Sëriñ Tuubaa doon ko mu doon ko posé question yi, moom muy tontu. Bokk na ci maanaam li nga xam ne sëriñ bi wax na ko ak moom ba mu ko ne Mor Seck ana waa ndogal, da ko ne ña nga fa di nërëm nërëm rek di jébbalu, su ma gàttem xel defe ne ci man la ñu jébbalu, fekk lépp ci yow la. Sëriñ bi ne ko loolu de dëgg la, ndax seen maam yi de amuñu woon lu faari mbaam ak tengaade ak jarbaat yu am doole, muy barke de ku ko am rek ci loxo bu tuuti bi nga ko jële. Kon loolu firndeel na dëggal ci li ma la doon wax ne li ñuy sàkku ci àdduna ak ci àllaaxira yëpp mi ngi ci loxob Sëriñ Tuubaa. Dellu na ko fa questionné ne ko Mor Seck, doo dégg doomi soxna yi di wax kaamil bi? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko kaamil bi mooy lan? Mu ne ko li nga nuy jàngaloo àjjuma ju nekk. Sëriñ bi ne ko déedéet, kaamil Yàlla moo ko ameel boppam. Yónente bu muy yónni jukki ci lu àtte sa jamono jox la, boo àttee sa jamono bay dellu delluwaat joxaat borom jukki ba ab jukkeem. Waaye ku ma gisul man Ahmadu bi gisul kaamil bu mag ba. Ci man lan daan jukki di yónni di jox ni ñuy jox. Kon loolu 7 tonnes 500 yi mën na koo firndeel. Ci biir waxtaan woowu nag, maanaam li ma ciy jukki ci pas-pas rek ci leen ci war a roy mooy ci mujj waxtaan ba sëñ Mor Seck jaayante moom daf ko ne demal ci naaj bi di sama liggéeykat, ma toog ci kër gi di sa bindkat, man jarag ju ma lekk sa weexal wax ci sa jàngoro. Kon Sëñ Tuubaa ku ñuy wóolu la, ku ñuy liggéeyal la, ku ñuy gëm la, ku ñuy yaakaar la. Maanaam liggéey jox sëñ bi yalwaan dunde. Nun loola lan doon. Loola nag danoo gis lu mu jural sunu mag ñi. Ndax li nu gis mu jural ko sunu mag ñi mooy boo demee fa ko sëñ Mourou Moussa yebaloon gerle, doon na bayal sëñ Mourou Moussa tool àllarba boo xam ne Moustapha Njaate ma fa jaan ja màttoon Mu wàcc liggéey ci yor-yor ga. Ban demee ba tàkkusaan, daf ne tibb naa ci pas-pas sëñ Mourou Moussa, jaan duutu fi lor. Boo demee Gerle ba fii may waxe yow nii, ku fa jaan matt, boo dóoree sa tànk suuf, boo nee Cheikh Ridial mu wàcc. Kon da ngay daal di gis ne lii looy làmb di ko daj la. Maanaam loo xam ne da nga koy jëfee léegi, daal di koy gis léegi. Loolu gone yi dañoo war a xam ne la fi newoon démb ba tey mi ngi fi, nan ko doon wute démb lan ko dootul wute noonu. Ndax nit ki nag tamit nag mënoo di wut ci moom barke di yab ak njabootam. Maanaam ndax ku bëgg ci cere jaboot da nga ne doom jiyangu. Te Sëriñ Tuubaa ñu ñi ñëpp seere na ne ku ci ne wuutu na la sa njaboot, wuutu la sa bopp, defal la ci loo xam ne mënoo ko, sa waajur mënu ko. Kon nag njabootam gi amul lu dul ñoom, ñun tamit nag war nañ koo mën a wuutu ci ñooñu, warumaalal leen Sëriñ Tuubaa. Bañ a xool la ñuy jàpp ne sikk la ci ñoom, te xool li ñuy jàpp nag mat la ci ñoom, ñu roy ko ci ñoom. Te muy gëm te gëmu ga ma la waxoon ci njëlbeen gi. Kon nag ndaw yi ñuy dégg nan xam ne yàqkati pas-pas yi lu mu leen jaral ci bëgg ndaw ñi découragé ci pas-pas bi mag ñi yoroon ci Sëriñ Tuubaa, nanu xam ne Sëriñ Tuubaa la mu mënoon démb ci mag ñi, ba booy ñëw ci moom say mbokk dañ lay móolu, say waajur naan ji moom fenn ponkal mu am doole mën a dem bay di topp ab sëriñ nangam ak nangam, lu ne nga di ko dégg, dégg da ngaa dof lu ne. Booy jógee ci Sëriñ Tuubaa mu wutal la bokk yu gën say bokk, say bokk boo demee ñu gëm la, maanaam fan la buur, la buur di lekk ngay lekk, la muy naan ngay naan, maanaam luy rey buur bu la gisee teggi la. Nga xam ne kon loolu lu mag ñi doon teg seen bët la. Kon ñu xam ne na ko mag ñi doon wute di ko amee, bu ko ndaw ñi doon wute léegi amee ko noonu. Sëriñ bi nag ku ñuy gëm la ba pare wóolu ko. Xam nga gëm ak wóolu nag dafa bari, dafa jige te bokkut. Sëñ bi da nga koy gëm ba pare wóolu ko. Kon nag loolu laa bëgg ndaw ñi ñëpp maase xam ne bàyyi ko xel, xam ne maanaam du lu ñuy def. Ndax li fi nekkoon démb du fi jógee, ndax lépp lan mën a moderniser ba mu des ak taalibe bi. Ak taalibe bi moom boo ko jëlee ci na ko mag ñi bàyyi woon rek, yaa ko yàq. Mënu caa indi leneen lu bees lu dul sëñ moom da nga koy gëm, bëgg ko, diglu ndigalam, te boo ko déggee nga jëfe ko. Ndigalam yooyu nag li ci ëpp solo mooy ni ko sëñ Ahmadou Ndiaye Nguerane waxe, mooy jaamu Yàlla ca teg ko ci sunna Seydina Mohamed, maanaam ca defe ko ni ko sëñ bi bëggee woon. Ndax sëñ Moustapha Mohamed woo nañu jotaay boo xam ne ni boo ji xam nga lu mu wax, bu fekkee jaamuwoo Yàlla ngir sa bopp, jaamuwoo Yàlla ngir àjjana, jaamu war ngaa mën a jaamu Yàlla ngir sëñ Tuubaa mi nga bëgg bokk, au moins nga nekk xaritam. Daan te Sëriñ Tuubaa mënoo nekk xaritam te juboo, mënoo nekk xaritam te jaamuwoo Yàlla, mënoo nekk xaritam te dëggaloo, mënoo nekk xaritam ndax
ndax
ndax yu bari.
Tubarkalla.
Kon nit ku nekk maanaam boo bëggee mu yóbbaale la wala nga bëgg a xeetali ko ci yoon wam nekk, doo dem sos sa yoonu bopp. Da ngay fekk moom yoon wam sos tegu ca, maam woo la ca nga fekk si ko ci. Waaye nag boo demee sos sa yoonu bopp, muy yoonu po wala yoonu caaxaan, defe ne tamit maanaam di nga dara yomb na, dara yombut. Sunu mag ñi yii ñu leen limal yëpp ñu ko doon def, dañ ko boole woon ak alak seen bopp, di jaamu Yàlla, di fanaane julli, di yendoo koor, lu nekk ñu di xeeti jaamu Yàlla yëpp ñu di ko def, boole ko bëgg sëñ bi ak gëm ko ak di ko liggéeyal. Te sëriñ bi itam nag dafa layoog ñun ci côté boobu wàcc, mooy jaamulu ma leen Yàlla, sama bopp laa doon jaamul Yàlla. Yamal xiyam Ahmadu noo def ak jaam ñi, ma ne wax naa ñu dégg, jëf naa ñu gis, bind naa ba fa, te lu ci nekk taal bu ne mën nga ko waat. Sëriñ bi waxuma la lim bind nga di ko sukkandikoo ci téere yi, waaye lim tomb rek yaakaar naa buñ ko doon takk di ko bind kenn xamul nu mu toll. Kon nu ne leer na ni Yàlla, nu ne leer na ni war a bëgg Yàlla ak nen koy war a jàmboo. Kon nag lor sa bopp wala sànq sa bopp mënta weesu nga defee ne da ngay sànq sa dund ci caaxaan wala ay neen, ba pare nag maanaam defe ne da ngay am ndimbal foo toj ak foo xëyal sëñ bi. Ba defee ne yow maanaam sëñ bi doomam yii gën a yey ci foyee liggéeyam bi, doomam yi la gën a gëm Yàlla, ñoo la gën a ragal Yàlla, ñoo la dàq jaamu Yàlla. Bu dee taal bi yi mu njëkk a seexal muy 600 yooyu, ñoo la gën a gëm Yàlla, ñoo la gën a ragal Yàlla, ñoo la gën a alak seen bopp. Kon yow nga juddu bëkk dem bu defee ne mën ngaa ne ci ay caaxaan wala am po, sàggane jaamu Yàlla, maanaam fent sa yoonu bopp, jariñ sëñ bi, loolu tamit du pas-pas, du xaqiiqa bu wér. Loolu tamit dafa jar ñu leeral ko nit ñi, te delloowaat pas-pas yi fa ko mag ñi tegoon, mooy wormaal sëñ bi, respecté ko. Daaw ñu jaar ci turam, ku tedd ki, ana borom, ana borom baraag bi, noonu lañ wormaale woon sëñ bi. Daawuñ toog sax di tudd turam, turam ku mos tudd dañuy tiit. Ñu delluwaat gëdd boobu Sëriñ Tuubaa ak pas-pas boobu, te delloo ko nag njabootam gi, ndax gisuñu ko. Na ko sam xel, na ko sab xol ne jàkk ndeem raw na say gët. Loolu sëñ Moussa Ka wax. Sëñ Mbay Jaxate nag nee na murit bu pas-pas ba taaroo doo ko gis daanu. Kon yaakaar naa bañ a am jël rek war naa jar ci murit, maanaam saxoo pas-pas, maanaam bu wér boo xam ne da nga ci boole himma, comme teg ko itam fa ko mag ña tegoon nag. Waaw, loolu mooy li nga xam ne.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Sam ci Seck, ci fi nga ñu dikkal ci wàllum pas-pas di.